Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu bi mu nekkee njaareem, Sëriñ Muxtaar Binta radiyallahu taala anhu dafa ñëw tombeek tawat ja amoon te mooy peste ba. Sëriñ bi laaj ko tàngoor ba ma fay dégg nu mu def, mu ne ko jeexal na foofu fépp. Sëriñ bi ne ko xanaa yegg siwul Kër Matar? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko defe naa du fa yegsi, ndax waa Kër Matar man mii maay seen wattuwaay, képp ko ab diggam agsi faaw mu faatu. Loolu sëriñ bi leeral na ko ci ay waxam. Lu mel ne gaar-gaar yi nag ci Yàlla lay bàyyi ko di wàcc ci mbindeef yi. Ku mu ci musal nag kenn mënta tax mu laal la, ku mu ci dogal itam kenn mënu la caa génne. Ma asaaba min musibatin illa bi isnillah, ma asaaba min musibatin fi lardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min xabli an nabra'aha. Yàlla na nu musal te dugal ñu ci biir Sëñ Tuubaa xaadalahu lamataloo, may na nuy topp ay ndigalam, di daw ay tereem, di te di ko liggéeyal ca na ma ko tànne ci noonu. Wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu bi mu jógee Kër Matar daa dem ñaxal, am fa 12 fan, waaye bu su set dana am fu mu dem defanteeg ñoom ziyaare, fanaan siwaat ñaxal. Am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaroo nekk bi nga nekkee ci tukki bi dañu daan ñaan nga bañ a dellu si. Sëriñ bi ne ko lu ngeen ci jublu? Mu ne ko bañ ku nu gën. Sëriñ bi ne ko dangaa set de, waaye loolu yi nekkoon na ci ñu bari. Man damay yokk teraanga waaye duma ko wàññi. Man damay yokk teraanga waaye duma ko wàññi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo nee na àdduna ñaara fi ñëw. Kenn ki daa lekk àdduna ba mu jeex tàkk te àdduna mësul ci moom dara. Kenn ki àdduna da ko lekk ba mu jeex tàkk te mësul ci àdduna dara. Ki lekk àdduna dañu koo jalalub jal bu nekk ci ron pax, bu xëyee lu mu fanaane woon a xalaat wala mu def ko da koy tuub, di ko tuub ba mu jeex tàkk. Mu ne fas naa yéene jaamu Yàlla ba jant sox. Nee na bu boobaa nag wàqi nañu jal bi. Bu ñu demee ba ngoon la mu yendo woon mu tuub ko ne fas na maa yéene jaamu Yàlla ci guddi gi ba mu jeex, wàqiwaat nañu jal bi. Nee na nag bu ko dee def ba jal bi maasaloog pax mi te mooy bàmmeelam mu faatu, lu mës a def rek dañ ko cay da ko cay fekk mu gàttandu ko. Ki nga xam ne àdduna da ko lekk ba mu jeex tàkk nekk te musul ci àdduna dara mooy kii wax naan faatooguma, naa def lii bu subaa ma tuub, naa def lii bu guddee ma tuub. Waaye jant bu fenk rek wala mu so wàqi nañu jal bi ba pax mi des ci mu dugg ca daal di dem ca safaan bi. Wax na ko itam ci arab, daa bëgg a wax ne kuy tuub waxtu wu nekk àdduna du ko war, waaye nag ku dul takkoo tuub faaw rek àdduna war ko. Wallahu taala huwa alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu matar lahu, tubaab yi mas nañu ko wax nit ñi dañoo bari te yow sañoo dajale mbooloo. Mu ne leen seet leen lu ngeen jàpp ne mooy doy. Tubaab yi wax ko ab lim ne ko mooy doy. Sëriñ bi ne leen bu doyee fi yéen daa di doy, maanaam bu doyee fi yéen daa di doy. Ñu daal di tàmbali képp ku jëm ci kër sëriñ bi ci njaareem ñu jàpp ko di ko dóor. Sëriñ bi tam wax ne ñépp nañu dellu fa ñu jóge woon. Ba ñu koy def nag ba weeru koor agsi, ñëpp daal di ñëwaat kër sëriñ bi feesaat dell. Tubaab bi daal di dellusiwaat ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo ne ko nit ñi dañu fee bari lool. Sëriñ bi ne leen weeru ramadaan wi day weer woonu fonk moo leen fi delloosi, waaye bu jàllee danañu dellu ci seeni itte. Tubaab ba ne ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo daan ne maasale leen ma fii, daal di julli ñaari rakka, daal di wëlbatiku jàkkaarloog tubaab bi ne ko qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun ila axiri, ne dox leen dootu leen dégg dara, yëf yi sàppi na ma. Sëriñ bi ak mu jëm gis nanu mooy leeral ci mbindam ne du maslaa mukk akub yéefar. Lu mel noonu nag tax na daana bëgg lu ñuy war a def taalibe yi di ko xoolal seen bopp. Ba ci ñi doon dem Fra sax ca xeex ba fi mu ne sëriñ bi yëbalu leen, daa wax ne lu ci ñim àndal def rek loolu baax na. Li mel noonu nag li ko waral Yàlla mi muy jëflanteel moo naqaree boole ak leneen. Wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax ma taloo nee na sëy ñett la: bu xaraam ak bu dagan te amul barke ak bu dagan am barke.
Bu xaraam nañu ko bàyyeeg ñi koy def, suñu yoon nekku ci. Bu dagante amul barke mooy bi nga xam ne nit ki ngay bëgg dana dajale li mu am lépp di la jox ba mujj di leb. Bu dagante am barke nag mooy bi nga xam ne nit kii daa ñëw bëgg sa doom, nga ne ko loo am, mu ne la lii laa am, nga may ko ko. Boobu mooy bi nga xamee ne moo dagante am barke. Waxin wi nag mën naa wuuteeg waxinu sëriñ bi, waaye lii mooy jublu gi. Mel na ne kii bëgg jigéen bu melee na mu war a mel ci diine lislaam ak tane jigéen ga te ñu bëggante, la ca des jërul yeexe. Noonu la ko sëriñ bi leerale boo xoolee téere bi di waxtaani Sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo. Wàllu wërsëg nag, li tax jërul di xool moo di ki ko bëri la lool mën naa ànd ak jigéen delluwaat néewle ko lool. Bu boobaa nag faw dañuy tàqale ko, ndax la ko waraloon amatul. Ba tey barke boobu sëriñ bi di tudd mooy liy juddoo ci sëy bi. Bu amee mooy waral doom ji doon kuy jariñ ndeyam ak baayam ak xeetam. Bu amul nag mooy waral doom ji di lor ndeyam ak baayam ak xeetam. Wallahu taala huwa ahlam. Kon xam naa ne foofu la ñuy taxawee rek, incha allahu taala, ba suba ak jàmm. Ñu ngi delloo tuubal ñëpp nag, di jéggulu ñëpp ci weeru teddu mag bi nga xam ne mi ngi tàggoo, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nongal ñu jaamu Yàlla yi nga xamee ne moom lañ ci def yëpp, muy naafila yeeg koor yeeg ibaadaat yëpp, te fulal ñu ko, ñu yàgg koo fekkee ay ati ati at. Suñu borom nongal ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci Yàlla rek. Ñi ngi tuubal ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di baal ñëpp ci wax ju bari ji, di jéggul ñëpp itam ci njuumte yi doomu aadama daa matut, di delloo ziyaare ak a ndokkeel rek fépp fu waay mën a nekk ak képp koo xam ne yaa ngi déglu lii di yóbbal bi ak foo ko mën a dégloo rek. Ñu ngi lay ziyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan ñu fekke ko déwénati ay ati ati at bi barakati Cheikhul Xadim. Weer wi nag Cheikhul Xadim du masaan di tàggoo, da ngay gis kanam nga na mi soppi ko, na mi mel, ngir fonk gu mu fonkoon weer wi ak xam gu mu xam li weer wi am ak jeex gi mi jeex. Waaye ñu jàngaat ci it bu baax a baax liñ ci war a jëlele, ndax kutiba alaykum salaam, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaxuun. Laallakum tattaxuun jooju dañ ko bàyyi xel baax bu weer wi jeexee, ndax ñu mën cee gën a jëlewaat ak ragal Yàlla, gën cee jëlewaat ak dimbalante, gën cee jëlewaat ak maandu, gën cee jëlewaat ak sàmm, gën cee jëlewaat ak jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Lu ñu doon def ci koor gi yëpp ñu fexe ba di ko yokk, waaye dara bañ cee wàññi. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm, incha allah.